Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ci seen mbokkum jullit la, Imaam Xaadim Njaay, sëriñ daara, nekk fii ci Ndakaaru ci Kër Masaar. Maa ngi nuyu mboolem sénégalais yi ak sénégalaises yépp, waaye di sant borom bi subhaanahu wa taala, borom bi nga xam ne moo yor ndimbal di ko defal ab jaamam ci waxtu wum ko soobe ak num ko soobe. Ndimbal loolu nag mu wàcce ko ci Sénégal altine le 25 mars. Kon noo ngi ci sant Yàlla di ko ànd ak mboolem waa réew mi, waaye noo ngi sant it bu baax alshaabu sénégali alwaa'i, peuple bi nga xam ne tabarakallahu seenu ñor, seenu bëgg lu baax, seenu xam fiñ jëm, dafa mel ni ak seen détermination wane nañ ko nii ñu jëfe dimanche le 24 mars, jóge ci ay coow, jóge ci bakkan yu faatu, jóge ci alal yu yàqu, jóge ci ñu am ay laago, jóge ci ñu génn dem ci bitim réew, jóge ci ñu seeni der yàqu te boowatul xamuñu kañ lay setati. Loolee lépp jaar fi di ay fitna yoo xam ne bis bu set fitna ci kaw fitna, bu dalee bañ defee ne dal na mu yëkkati ku waat. Loolu lépp ñu xëy benn bis suñu borom tabaraka wa taala dakkal ko ci jenn dimanche. Nit ñi ni ko gone yi doon waxe, xëdd wate ji, ndogu jubilé, nañ ko waxe woon lañ ko doon defe. Mu mel ne it Yàlla enkewal na ndaw ñi lépp loo xam ne slogan bu ñu yëkkati boo ko xoolee da ngay gis ca biir xikma, da nga cee gis waaraate, da nga cee gis lu nekk. Te nañ ko waxee itam noonu la ko Yàlla di defee, li ci ëpp noonu la leen cay fekk. Ñu xëy élection yu teel, mu mel ni buñ jëloon misaal ci Touba, boo ko seetee da nga naan leer du ay élection waaye sànni jamra la, ni ko ñenn ñi doon waxe. Sénégal gépp it noonu la meloon, fu la ci ëppale lool rek dalaa ëppale aw nit, waaye fu nekk ña fa nekk noonu lañ defe benn dank dem wate ji. Yàlla seddal jaww ji sedd goo xam ne am na barab yooyu sax dafa taw. Bi ngoon di jot lépp noppi, biñ daataan tëdd lépp leer. Ñi nga xam ne nii fidèle nañ te xam nañ ne lii moo mën a nekk, ñu wax ne gañe nan ñu. Ñu dem ba képp ku ko mënta ñàkk wax wax ko. Kon loolu ak cant ñeel na ci borom bi tabaraka wa taala, waaye ñeel na ci peuple sénégalais. Kon li ci topp mooy nag ndey mbil gi, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mi nga xam ne lu njiin njaagate mooy njaag. Naam, ànd na ak ay mbokk, ànd na ak ay boromi Pastef, boromi xam-xam ak lépp, ak peuple bi. Waaye Sénégal lii ñu daan yëg bari na ci loo xam ne yàgg nañ koo yëg, waaye ku naan ñëw leen nu dem. Dama daan wax ne ñëpp a yeewu, bu doon ci néeg lañ nekk wala ci kër, ñëpp yeewu nañ, waaye fu bunt bi féete ku koy wane ak kuy jiitu dugg génn ñu xam ne fii mooy bunt bi, loolu moo ñu manqué woon.
Waaye bi mu ñëwee nag dolli na ci ak yeete goo xam ne sénégalais yi egg nañ ci dayo boo xam ne ku ko réere rek bootul da nga am jafe-jafe, ku réere yeewu sénégalais yi mën ngaa am jafe-jafe. Kon Ousmane Sonko, lii ma wax ci ay fitna yépp, man damay wax ne Ousmane al Yusufi wala awil Musawi, moom daa nuroog Seydina Yusufa jaar-jaar. Xam ngeen ne kuñ bëggoon a rey te juddoogut ñu koy xaar ni ñuy xaare ñépp, mu judd ñu di ko làq bañ ñu rey ko, ba faf mu dem fanaani ca palais ka nga xam ne mooy reyaati. Loolu xikma borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem moo fa toll. Waaye ku ko toppoon da ngay topp kon Yuusufa rek di dem, da ngay topp Muusa rek di dem laa bëgg a wax. Kon wàll googu nga xam ne fa la Muusa jaar, bu ma nee al Yusufi wala al Musawi, bu ma njëkkee ci Yuusufa, tuumay jigéen ja, kaso baag lam daj lépp, ba ci dugal ko ci teen, ba ca mbokk ya, complot baag la ca aju lépp, kii mën nga ne lu dul dugal ca teen ba rek jaar na ci. Ku ne gis na liñ ko teg, waaye borom bi subhanahu wa taala di ko ca musal, mu jël bakkanam, alalam, njabootam, fameem, tayle lépp ne Sénégal ko ko gënal. Waaye lu nit teg sa bakkan, sa bakkan du ca des te da nga jot ca loola, bu fekkente ne sa muur la, ndax loolu li muy tegtale mooy mbir mu la ñor. Kon Ousmane Sonko jaar-jaar yu metti yooyu mu jaar, ñu dem a dem a dem ba cëgg desatul ci guy, ñu rëkkale ko ne mënut a dem, mu wëlbatiku joxañ menn mbokkam muy Bassirou Diomaye. Ñëpp xamoon ko ak moom, xam ko ci ay taxawaay, xam ko ci qualité, xam ko ci ay compétence, mu joxañ ko, ñëpp nangul ko ko, mu mel ni mooy moom muy moom, te loolu mooy dëgg. Loolu kon xanaa dafa mel ni la Moussa waxoon ne wa axi Haarunu huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni inni axaafu an yukadibuun. Moussa ba ko Yàlla yónnee mu jaar ay jaar-jaaram yu gudd, jaar-jaar yu gudd yoo xam ne nii am na luñ ci nuróoleeg fii. Ñuy dem di dem ba yàgg, Yàlla xamal ko ne dama laa yónni, waaye mu sàkkuwaat Yàlla ndimbal, xam ne ñam jëm muy Firawna ak mbokkam ak gàngooram ñu saf làmmiñ lañ, ñu bari pexe lañ. Mu ne Yàlla, sama mbokk mii di Haaruna day, boo ko defoon mu dib yonent, maa ngi ñaan nga defal ma ko mu dib yonent ànd ak man, ndax dana ma dimbale, dana ma dëggal itam. Yàlla daf ko koo nangul. Ba mu demee ba ne ko qad ujiba daawatukuma, waaye nangul naa leen li ngeen doon laaj, jox naa leen ko, waaye fastaqima, bu ngeen demee na ngeen jub. Kon Ousmane Sonko, Diomaye, joxañ nga ko ne ko yow, waaye yéen ñaar a ànd di dem ànd ak mbooloo mi, waaye fastaqima nag, fastaqima, jub leen te jubal leen. Yàlla teg ci ne ko wala tattabi'anni sabila alladina laa ya'lamuun, bu ngeen demee bay jëf, ñi nga xam ne amuñu benn xam-xam, tekkuwut am njàng de, ñàkk a xam mooy ñàkk a jub. Jaahil mooy ku jubut waaye nekkul ku jàngut. Ñi nga xam ne xamuñu lu war a xew, xamuñu lu ñu war a def te nanguwuñ dara ci lu baax, ñooñu fañ jaar, buñ jaaree ndeyjoor jaar leen càmmoñ, bu leen leen déglu, bu leen leen déggal. Kon ñoom am nañ sas wu rëy rëy wu leen di xaar. Waaye nag man jàpp naa ne su ma amoon sañ-sañ bi dama naan le 25 mars 2024 lii nu ci am muy altine ji, dëgg-dëgg moom lañu waroon tuxal nag, def ko mu nekk suñ fête indépendance, ndax musuñu am indépendance. Kon mbokki jullit yi, jaar-jaar yi nga xam ne réew mi jaar na ci, peuple bu sonnoon bii te yeewu, peuple bu am ndimbal bii ci am guide bu baax a baax, ñoo ngi koy ndokkeel. Di ndokkeel itam nag, rawatina nag képp koo xam ne da ngaa bokk Pastef. Ñëpp a bokk Pastef, waaye am na aw bokkiin.
Duma jeexal mukk te ndokkeelu ma Serigne Cheikh Abdou Mbacké, suñu xarit, suñu wëlëre, ku ñëpp xam taxawaayam ak fi mu taxaw, fi mu féete Ousmane Sonko. Ku xamul lépp it am na ñu xam lépp. Kon li des mooy Yàlla nañu Yàlla musal ci France ak Occident, ndax kat danoo nekkoon ci ab virage. Virage boobu wiire nañ, oto bi mënoon naa këpp, mënoon naa saaraan, lu ne mënoon naa am, waaye wiire nañ ba dog yoon wi. Li des nag mooy dem, te mboolem galgal yeeg jafe-jafe yi nga xam ne moo doon jaar ci réew mi, yaakaar naa ku xam lu xew xam nga ne du waa réew mi dong nga ko waraloon. Stratégie yu bare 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 yu ñu doon tëral, xëy na ñu ko doon dicté ñoo fi nekkoon, waaye nag loxo ba ko doon yëngal moom fa mu doon jóge sori na. Loxo boobee nag nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax ci kanam kat fi Sénégal jëm ngir moom boppam ci wàllu économie, ci wàllu gum mën a doon ba développé comme ñëpp, lii développé réew yëpp mi ngi ci Sénégal. Kon nag li may jeexale mooy di dénk Seydina Ousmane ak président Diomaye ak mboolem ñi ñu àndal, di leen dénk diine ji. Buñ nee diine ji itam ñu ngi leen di dénk kilifay diine yi. Am réew bu amul kilifa, bu amul kilifa ak diine amul dara. Bu amul kilifa ak diine amul dara. Kilifa ak diine nag dafa yaatu, tënkuma ko ci nangam ak nangam, loolu rek foofu laa ci yem. Waaye am réew bu amul kilifay diine, réew mooma du jëm fenn. Te li tax lii nu am lépp nag diine ko waral, loolu it faaw ñu nangu ko. Lii lépp diine moo ko waral. Diine nag buñ ko tuddee rek sa xel dem ci diw ak diw, su boobaa daa mel ni xamoo diine. Déedéet, diine du ay personne, du ay nit ñu ñuy wax. Ñi xam li may wax rek laay waxal. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, yàlla na Yàlla yóbbu ñu fa gën a kawe ci développement, njàng mu dox, wér gu mat, économie bu avancé, diine ju mat sëkk, nit ñi jub kocc, kenn ku nekk di xëy ngir am, ku xëyut nag ñu xam ne yaa yaacaaral, waaye di liggéey te doo tedd moom ñu ñaan Yàlla mu jóge fi. Waaye di tedd te defoo dara it ñu jàpp ne fullay ñi nga xam ne ñooy doxal du ko maye. Aqulu hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.